Ne maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax a baax, Aram Touré. Xibaar yi ci marax yi ñu ne la ca gën a fës gannaaw bàkk bi lay doon. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax mi, ponk yi ca gën a fës: lu ëpp 200 ci ndaw demoon géej nag ñibbisi indaale feebar bu kenn xamul. Ñoom nag ay nappkat la ñu bàyyeekoo fu ne fële nag ca poste de santé bu Thiaroye sur Mer. Yëf ya yéeme na, ay picc yu génne fu ne ci seen yaram. Gouverneur bu Ndakaaru yeggoon na foofu nag ngir xam dëgg na yëf ya tëddee. Beneen ponk ci biir xibaar yi, Thiès nag, chemin de fer bi nag jàppale ni kon danañ ko daal di rek kon ubbiwaat, maanaam dinañ ko liggéeyaat gannaaw ay partenaires yoo xamante ne nguurug Sénégal kon daal dina koy am. Loole nag ngir suqaliwaat ko la. Ñu ngi wax sax ne file ki weer képp diggante Ndakaaru, Tamba, Kidira, kon saxaar si dana tàmbali di daw foofee rek. Loolee la ñu jàpp. Ki ko xamle nag di ki ñu naan Michaëlle Jean, moom moo teewal réewum Canada fii ci Sénégal. Lu ëppit 450 ci ndaw la ñu jàpp ni ñoo faatu nag ci géej gi. Xam ngeen ni loolu doon loo xamante ne lu yéeme la. Loolu nag tax na ba tey ji ab kuréel sosu. Kuréel googee nag ñu ngi ko duppee Collectif 480. Ñoom nag li ñu taxaw temb rek mooy daal ñu wax ci ndaw ñi, ndax wuti képp moo leen tax a jug, waaye ñàkk seen bakkan la ñuy mujjee. Ñu ne nag lii bu ci kilifa yi waxul, dinañ amal nag ab doxub ñaxtu boo xamante ni ci dal lañu koy def. Jàpp nañu ko aseer 21 ci weeru novembre ca Place de la Nation. Mbokki, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàcce xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ñu dooree ko rek ak nañ ko waxee woon ci ndoxteel li, lu ëpp 200 nag ci ndaw yu demoon géej ñibbisi nag indaale feebar bu kenn xamul. Loolu nag yéeme lool, ñuy ay nappkat yoo xamante ne nee nañ ñi ngi bàyyeekoo fu ne. Fële nag ca poste de santé ba nekk ca Thiaroye sur Mer, yëf ya yéeme na. La ñu ci jàpp nag ay picc la yu ñu gis ca ñoom ñuy génnee fu ne nag, mu nekk anam boo xamante ne anam bu doy waar la, sonal leen. Gouverneur bu Ndakaaru nag xëyoon na fa ngir xam dëgg naka la yëf yi tëddee. Fileeg booba nag am na ab site boo xamante ne dañu leen cay dalal ba xam dëgg feebar bi ban xeetu feebar la. Dañu ci ànd ak Habib Faye ak Modou Diop.
Gannaaw ba ñu jógee géej, ndox ma ñu laal waral na itam ñoom ñu ne seen kanam yaa ngay futt, ay piccantaan di génn ci seen yaram yi. Nappkat yu Caaroy géej yi ñoom xamatuñu ana nan la ñuy def, ndax tamit lii de xamuñu lumu.
Waaw, wax dëgg Yàlla xamuñu lan la, kenn mënu la wax aussi tamit lan la. Wax ji coow li bari na trop, kii naan bato, kii naan lii ak lii, mais Yàlla daal moo xam lan la en tout cas daal.
La ñu lu nekk daal nañ koy wax, mais daal métti nañ trop. Waaw, moo leen nag wax dëgg Yàlla war nañ leen delloo njukkal di baax a baax a baax, parce que sonn nañ trop.
Moom sama yaram la jàppale moom, mais affaire bi métti na de, wóor na Yàlla, yàgg na lool. Non, xamuñu ko daal, dañuy tëmba teer ñëw mu dal ñu.
Gannaaw ba jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ñëwee xool leen, gouverneur bu Dakar ñëw na nemmeeku askan wi, xool itam ana nan rek la ñu tëddee. Waral na mu yee yàbbi ne benn site dinañ leen fa yóbbu ñoom ñi mu doon seen dalluwaay, ñu mën a xoolaale feebar gi ana lan la. Waaye itam lii lay ndox mi di géej gi dinañ def ay prélèvement ngir ñu mën a xam mbir mi fan la jógee.
Comité de crise boobu di appuyé wu nag ci ay cellules yi nga xam ni benn bi mooy cellule technique boo xam ni dañ ciy gis waa docteur ñi nga xam ni ñoo yor santé, mais également ñi nga xam ni ñoo yor pêche bi. Jël nañ toutes les mesures ba lépp lu nga xam ni wàllu sécurité la également jël ko. Wax nañu xale itam pêcheurs yi bu ñu demati géej fan yi le temps que ñu pare ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey.
Ba jamono yu ñuy wax ak yéen fii ci diwaanu Thiaroye-sur-Mer ci poste de santé bi, askan wi ñu ngi dugg di génn, ndax it la ko waral moo di jàngoro gu bees gu leen dal. Xamuñu ba léegi ana lan la, waaye ba léegi ñu ngi am ay métit. Tax na itam ñoom jaaxle nañ ñu ne, waaye autorité scientifique yi ñoom dugg nañ laboratoire ngir mën a saytu li nga xam ne moo di mbir mi ana fan la jógee. Waaye ba léegi lu ñu ci gën a mën a jàpp moo di weesu na 200 ci ay ndaw yoo xamante ni géej la ñu jógee. Ñoom ñooñee ñi ngi am métit ak feebar bu bees bi.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Habib Faye. Ñeneen ngi nag amuk jaaxle, muy rek kuréel gi duppee boppam Collectif 480. Li leen tax a jóg nag mooy xeex xale yi nga xamante ni ñi ngi rek faatu ci mbëkk mi. Lu ëpp 480 lañu seetlu ni ñàkk nañu seen bakkan rek booy xoor ci diir gu gàtt. Ñu ne nag loolu ñoom mënatuñu koo seetaan, kilifa yi ak tekk tekkaaral dafa am ci ñoom, ba tax na nag ña ngay mbébét ab rek doxum ñaxtu boo xamante ne ci jàmm lañu koy def. Place de la Nation lay doon ba ca RTS. Ñu teewlu Saliou Ndiaye, kenn la ci kuréel googu.
Ñu bëri ci ñoom, ñu wax xayma leen ci ay plus de 400, ñi ne 500 ay ndaw faatu nañ ci condition yu méttee méttee métti. Ci faatu faatu yooyu am na ci ñoo xamante ni ay xale yéen loo xamante ni ay xale mineur lañu, ñoo xamante ni amuñu 18 ans. Et bi ci gën a yéeme mooy xale boobu nga xamante ni ñu ngi naan atam matul 14 ans. Ci situation boobu mu metti nag, sénégalais yu bari du ko ñaawlu. Beaucoup de familles sénégalaises ñu ne ci ab dëcc endeuillé. Ngay dem ci ay villes côtières entières, dëkk yoo xamante ne dëkku tefes la, dëkku ndox la, nga dugg ci kër gis fa 10 wala 5 ba 8 nit yoo xamante ni ñoo bokk kër faatu ci daal ci faatu. Nga am dëkk yoo xamante ni lu mat 50 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan. Ci loolu nag ñu gis ci benn li ñuy tuddee indifférence, ñàkk a jox cër bi nga xamante ni état du Sénégal, autorité yi nga xamante ni ñoo war a régler problème boobu, ñoom ñàkk nañ ko jox cër mbir moomu nga xamante ni tragédie nationale la. Ñu ni kat jot na ngir ñu woote fii ci Ndakaaru benn marche bu mag a mag boo xamante ni marche sum dëj lay doon, c'est-à-dire que doxum naxtu boo xamante ni doxum dëj lay doon, li ñuy tuddee procession silencieuse boo xamante ni képp kenn du wax, mais pour marquer suñu indignation, suñu mettital li nga xamante ni moo ñu naqari ci situation boobu, ñu partager ko avec des millions et des millions de familles sénégalaises.
Fatima Touré ak Younous Diatta ñoo taataan kàddu yooyee. Ñu yegg rek ba arrondissement bu Niodior, ma nga féete rek daanaka si île du Saloum, boor yooyu la. Foofu nag Amnesty International moo fa dem, lépp rek ngir rek ñaax tamit ña nga xamante ne ñoo fa féete rek ci wàllug mbëkk mi. Ñu jàpp ni ab tukki la boo xamante ni nii jaay sa bakkan la. Foofe nag seetlu nañu sax ne ñu baree bari ci ndaw jot nañu leen caa jàpp ndax dañoo bëggoon a tukki, ñu daal di leen koy tere. Amnesty International nag di sàkku ci nguurug Sénégal ak politique bu ñoŋ ci mbirum xëy. Aminata Goudiaby.
Niodior ab arrondissement la bu nekkee ci biir département bu Foundiougne. Ay dëkk ndox rek nag ñoom ñoo fa nekk. Jamono yu mujj yi nag daanaka ñi nga xam ni ñoom ñooy bëgg tukki dem bitim réew di ko jaarale ci géej gi ci anam yu jaarul yoon, dafa bëri lu ñu leen fay jàpp. Nee ñu sax ci diir gu gàtt daanaka jàpp nañ fa lu tolloog 200.
Kon fii point mën nañoo wax ne fii ay point de départ yu bëree bëri bëri la. Waaye aussi sant nañ Yàlla ndax am nañu ay services de sécurité yoo xam ne vraiment jàmbaar lañu. Parce que boo jëlee la gendarmerie, nga jël aire marine protégée ak en collaboration aussi ak chef de village yi, ñoom ñoo ñuy jàppale ba vraiment boobu ñu ngi ndax boo seetee jot nañ fee arrêté ay bateau. Bon, ba ñu arrêté mu ngi woon toll woon ci 190 yoo xam ne ñii ay Ghanéen lañ, ñii ay Gambien lañ, ñii ay Sénégalais lañ. Am na même ay xale yoo xam ne sax 2 at lañ am.
Amnesty International Sénégal nag loolu la seetlu, ba tax na mu organiser foofee ca Niodior ab lëlu 2 fan. Lël boobee nag li ko taxoon a jóg moo di gën a sensibiliser ndaw ñi ak itam mouvement associatif yi nekkee ci gox boobule ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la mbëkk mi mën a indil doomu aadama.
Parce que Niodior ak Dionewar ay île lañu. Te ñëpp xam nañu ne départ bi généralement ci île lay am, ci ndox. Kon dafa am solo ñu waxtaan ak kilifa yi fi nekk, kilifa ci wàllu état, kilifa ci wàllu diine, ci wàllu aada ak waajur yi, n'est-ce pas, pour que ñu gën a sensibiliser xale yi.
Ñoom waa Amnesty nag di wax ne nguur gi gaa mi ngi def ay effort yu bëri ngir jéem a wutal ndaw ñi liggéey, waaye ba tey ndaw yooyu ñi ngi mettitlu ñàkku xëy mu tar mi nga xam ni moom moo am ci réew mi. Ñoom nag ñu jàpp ne fi mu ne dafa jot nguur gi xoolaat bu baax ni nga xam ni noonu lay doxalee ba mën a fajal ndaw ñi seen ay aajo ba dootuñu soxlaati di jël ay gaal tayle seen bakkan di dem bitim réew.
Am na goo Sénégal yu bëri yoo xam ne jeunes yi soo leen laajee lan mooy ANPEJ xamuñu ko. Waaye même su dee xam nañu projet yooyu tamit, yenn saa yi dañ jànkonte ak ay difficultés ci wàllum jot ci financement yooyu. Gis ñu ci département yu bëri jeunes yi dañ leen naan ci 50 yi nga xam ne dañ soumettre ay projet, 5 ba ci 10 nit la ñuy jël, ñu ci des yëpp dañ leen naan seen projet dafa baaxul. Après xale yi dañuy découragé, dootuñu dem delluwaat ci structure yooyu. Loolu problème la.
Fii ci Dionewar nag ñuy xamle ne bu yàggul dara am na ñaari ndaw yoo xam ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñoom itam bokk nañu ci ñi nga xam ni ñoom ñoo génn àdduna ci tukki buñ doon dem ci bitim réew di ko jaarale ci gaal. Maire bu Dionewar nag di wax ne nguur gi jot na mu gën a gëstuwaat it yi.
Ni ñu ko waxee woon rek ci ponk yi, fële ca diwaanu Thiès nag, li ñu bëgg rek mooy kon saxaar ya delluwaat ca raay ya di daw. Kon lu soxal chemin de fer ba dañu koy daal di dekkalaat, mu nekk rek loo xamante ne ak mbégte la foofe, rawatina ak diggante Ndakaaru Tambacounda jàpp Kidira. Ki ko xamle di Michaëlle Jean, moom moo teewal réewum Canada fii ci Sénégal. Nee na nag ak lëkkaloo gu ñoŋ la diggante rek Sénégal ak ay entreprise yu fekk baax ca Canada. Naka noonu it Dakar Bamako ferroviaire ca la bokk. Cheikh Anta Diop.
Ay délégation jóge ca Canada, ku ko jiite di Michaëlle Jean, teewal fi gouvernement bu Canada, ak Mayacine Camara mi nga xamante ne mooy secrétaire d'État en charge réseau ferroviaire, dikkoon fii ci Dakar Bamako ferroviaire ci Thiès, doon nemmeeku nag fi liggéey bi toll. Seen yéene moom mooy fexe nag ba raay bi teguwaat ci yoon, saxaar gi déqiwaat.
Dans un partenariat public-privé entre le gouvernement du Canada et le gouvernement du Sénégal pour la réhabilitation.
Liggéey bi nag partenariat public privé la ci diggante gouvernement bu Sénégal ak bu Canada. Dinañ suqaliwaat raay bi ci li ko daggee Ndakaaru jàpp Kidira ba Tambacounda. Projet Afrique bu mag lay doon, fii ba Niger dafay dem.
De Dakar à Tambacounda, dans le meilleur des cas jusqu'au Niger.
Ñaari entreprise yi gën a mag ci Canada yu yëngu ci wàllu defar ay saxaar ak ay raay, ñoom ñoo ko fas yéenee liggéey.
Je pense à Summa Aecon, AECON.
Secrétaire d'État en charge du réseau ferroviaire moom gis na nag investissement yi de ay privé ñoom ñoo ko fas yéenee def.
Secteur privé bi mooy ñëw defar, waaye tamit buy defar, gouvernement canadien moo koy jàppale ci garantie bi. Ñu xarañ lañ ci liggéey, mën nañu jox ay garantie yu wóor que ne dinañ am ay saxaar yu am sécurité yoo xam ne aussi du am pollution, te dinañ war a mun a gaaw mun a charger aussi marchandise boo xam ne dina mën a suqali économie Sénégal.
Fii ak 2022 daañu gis nag saxaar gi dina deqiwaat. Michaëlle Jean nee na bëgg na lool bi mu dikkee fii ci Thiès, gis nag wagon yi ñu naataal ci ay drapeau Canada ak bu Sénégal, insigne Via Rail Canada yi nga xamante ni gis na ko ci tenue de travail yi nga xamante ni cheminots yi sol nañu ko.
Fële ca Mbaaw nag, ca zone industrielle ba, sagara ngay xeeñ foofee. Li ko waral bokk na ci ay liggéeykat yu nekkoon ca kër googee ñu naan Senta, ñu dàq leen. Toll nañu nag ci 45 di liggéeykat yoo xamante ne def nañu fa 20 at. Ñu ne fan la ñu ko teg ñu leen di dàq nag? Ñoom nag ña ngay waajal fi mu ne nii ab ñaxtu bu rëy a rëy, ndax la ñu bëgg rek mooy ñu dimbali leen. Lu ko jiitu sax am na ab toogaay ñaxtu boo xamante ne def nañu ko ci kanamu kër googee, ndax nañu leen bëgg a gëmloo ne wàllu koom a tax ñu dàq leen. Ñoom loolu mënta nekk ci seenum xel. Ñu teewlu Moussa Sy, bokk na ca ñooñee ñu dàqee ca kër ga.
Ouvrier yi liggéeyal nañ Senta, rey seen bopp, def lu ne noyyi. Xam nga ñaata produit chimique? 36 produits chimiques moom la Senta di liggéeyee par jour différent, 36. Ba pare ñoom ñu ne confection la ñuy def. Fii amul ñaw, fii amul lu ñuy ñaw, der la ñuy liggéey. Ñuy noyyi loolu pendant des années. Ñuy ñenn ñi am nañ ay cancer, dee nañ. Ñenn ñi tension rey na leen ndax produits chimiques yi. Ñi fi dee ci personne kenn xamul nu mu toll. À notre grande surprise, dañoo xëy un bon jour ñu ne licencié nañ leen, yéen ñii yéenay dem, te teguñu ko ci benn critère. Parce que fii am na ay anciens yoo xam ne def nañ 22 ans, 24 ans, 26 ans. Le 29 octobre lañ ñu dàqoon, la ñu joxoon suñu lettre de licenciement. Àndul ak xaalis, àndul ak dara. Dama yaakaar ne nag nit ki boo koy dax nga ne mesure économique la, dafa war a fekk nga pare. Jour bi nga daxee nga taxañal ko lim ci am yëpp, nga jox ko, nga ne ko demal. Mais xam nga lan la ñuy wax? Amul xaalis, nee na fii ak 3 mois la koy. Ñun nanguwuñu loolu. D'accord ñu loolu. Lu ñu dégg nañ xam ne ñoom la. Bañuñu ba grève de faim fii la ñuy ñëw tëdd, parce que amuñu dépense yu ñu def suñu kër. Bañuñu ba grève de faim laa la wax.
Ma ngoog, ñu yeggit ba fële ca Kaolack. Kaolack nag moom la ñu fa xamle mooy bari na rek ay ressources, maanaam loo xamante ne tey jii askan wa mënees na caa sukkandiku ngir suqaliku ci wàllu koom. Waaye la ñu seetlu mooy ndaw ñi moom leneen a nekk seenu xel, lu ci mel ni dawal moto Jakarta. Waaye lu ñu am lépp dëgg tey jii bu ñu ca sukkandiku woon, amaana sax yenn yu bare bari dootuñu ko soxla. Ay bis bi ñu jagleel entrepreneuriat nag foofee la ñu ko daal di kon lancé ca Alliance française. Loolu nag dina tax xëy na sax ndaw ñi gannaaw waxtaan wa fay tukkee nag ñu jéem a soppi doxalin tuuti. Dañu ci ànd ak Ibrahima Diamé.
Ay ndaw, ay góor ak jigéen nekk ci seen digg doole di fëgg nag buntu xëy, ndax li ñuy duppee nag environnement des affaires bu Sénégal favorable na, maanaam yombal ndaw yi ñu mën a jóg def seen mbiru bopp, am seen xëyu bopp. En tout cas fii ci Kaolack, bu ñu sukkandikoo ci ñi ciy gëstu, diwaan bi bari na lool ay opportunité. Ibrahima Faye moom mooy responsable commission entrepreneuriat ci mbootaay bi ëmb cadre yi bootu ci PESEC te yëngu ngir lu suqali diwaan bi.
Waaw, Kaolack environnement bi mun nañ ne favorable na, parce que boo gisee Kaolack gis ne am na ay ressources naturelles yu bëri. Kaolack xorom saa ngi fi, Kaolack naaj baa ngi fi, Kaolack bassin arachidier la, Kaolack culture céréales yi lu mel ni dugub, lu mel ni mboq ak yooyu ñu ngi fi. Donc yooyu noonu yëpp ay opportunité entrepreneuriale la.
Waaye nag liy sooxal auto entrepreneuriat fii ci diwaanu Kaolack, rawatina ci ndaw yi, moo di ne amuñu culture boobule. Ñu bëri ci ñoom ci Jakarta yi rek lañ ko jàpp.
Kaolack bon ville bu xaw a dynamique la ci entrepreneuriat, mais par contre jeunes yi ñoom xaw nañu des ginnaaw tuuti. Boo jëlee entrepreneuriat Kaolack, boo ko jëlee da ngay wax juste surtout femmes yi ak mag yi, ñoom daal ñoo gën a yëngu ci wàllu entrepreneuriat. Jeunesse bi nag bon peut-être am nañu facteur yoom lu mel ni dawal Jakarta wala yu demee noonu, yooyu ñoo leen gën a yóbbu que soobu réellement ci entrepreneuriat. Donc loolu acteurs yi nekk Kaolack yëpp ñoo war a liggéey.
Semaine bile ñu jagleel nag lii di entrepreneuriat dana permettre ñu sensibiliser bu baax a baax ndaw yi ci opportunité yi nga xamante ne am nañ ci diwaan bi, pousse leen itam, gunge leen ñuy doxal seen mbiru bopp ci wàllu liggéey.
Ibrahima Diame ak Fally Gueye, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu wax rek ci foire bi nga xamante ne nag jàppoon nañu ko amal at, waaye dana ko dàq fi mu ne nii ba weeru mars ci at mii ñu dëgmal ndax jàngoroy mbas mi. Loolee nag ñu doon ko amalee ca CICES FIDAK nag fi mu ne nii kon niñ ko waxee 25 mars lay doon, 8 fan ci weeru avril atum 2021. Waaye li ñu gis rek mooy CICES ci boppam sax dafay jànkonteel ay jafe-jafe yu métti métti. Ki ko jiite nag moom moo ko xamle, ndax nee na koppar yi nga xamante ne moom la ñu jagleel yenn kër yi ndax mbas mi CICES jotu ci. Am na yeneen di jafe-jafe yoo xamante ne yeggee na ko suñuy ndaw muy Mohamed Samba ak Younous Diatta.
Pavillon yi ngeen di gis nag dina wéy di tëje ba weeru mars ci atum 2021. Mbas mi bi mu duggee ci réew mi ba tey amul benn activité bu ñu amal fii ci CICES. FIDAK bi ci wàllu boppam sax du am at bile. Moom foire internationale bu Ndakaaru, bés buñ koy amal sax, réewu Afrique yi nga xamante ne si mbas mi sonalu leen, ñoom ñooy nekk ci kanam.
Foire boobu incha Allah dina am mois de mars, le 25 dem ba le 25 mars dem ba le 8 avril. Dëkk yi nga xam ne nag dinañ waxtaan ak ñoom mooy ñi nga xam ne ni yàgg nañu ñëw di fekkee foire bi. Parce que lu ñuy wër mooy fexe ba opérateur économique sénégalais yi lëkkaloo ak opérateur économique étranger yi, waaye ñun suñu opérateur économique ñoom tamit nañu lëkkaloo seen biir, ñu xool jënd ak jaay bi naka lañ koy suqalee.
Fii ci CICES nag, boo xoolee tabax bi dafa màggat. Kii nga xamante ni moo di jiite kër gi mu ngi xamle ni sax yore lu nu suuf si fii ci CICES jaarul yoon, ba tax na rek faaw ñu amal ci ay sopparndi yoo xamante ni day gën a jëmal kër gi. Loole nag ngir mu mun a am, faaw rek suuf si ñuy dagg di ko jaay te ay nit di ci dëkk ñu dakkal ko.
Boo demee si yeneen réew yi nga xam ne liggéey CICES la ñuy def, wax dëgg Yàlla lii tuuti na. Président Macky Sall mu ne ma bu kenn laal fii, dagg fi terrain di ko joxe pour nit dëkk fi, bu ko kenn def. Dañu bëgg CICES disparaître ou quoi.
Njiit bu bees bu CICES mu ngi xamle ni sax wàllum koppar gi fii ci CICES mbas mi da ko sonal, te ñoom sax jotuñu benn ndàmpaay boo xamante ni jóge na ci nguur gi te ñu jaarale ko ci fonds Covid 19 bi.
Mois de mars ba tey ñun liggéeyuñu te jotuñu dërëm bu gën a tuuti ci fonds Covid.
Centre international du commerce extérieur bu Sénégal ñu gën ko yeesal ba mu bees tàkk ba nga xamante ni si képp ku nekk ci àdduna bi dina la yitteel. Loole nag mooy li nga xamante ni moo soxal directeur général bi. Bii doxalin bu bees nag ngir ñu mun koo amal, faaw rek ñu daal di yaatal secteur bi bu baax a baax te sukkandiku ci liggéey bi ñu amal fii ci biir réew mi, di maanaam production locale bi.
Ñu dellu wax rek ci jaba yi nga xamante ne nag dañuy faral di lakk mu bari lool ci réew mi. Laaj samp lan moo ko waral. Ñu ne nag am na ci ñenn yoo xamante ne ni sàmmonte wuñu ak tëralin yi ci wàllug yoon. Loolu nag bokk na ci li ko sabab, waaye tamit ñàkk rek amuk assurance it bokk na ca, ndax commerçant yu bari tey boo leen xoolee, boo leen wàllug assurance ndax am nañu ko, bindu nañu ca, dañu naan déedéet. Loolee nag ñu gis ne ay gàllankoor kese lay indi, te boo xoolee fii ci Sénégal am na lu ko mën a Yombal Fatou Bintou Konté.
Ab moom marché champ des courses bi léegi fii nag ay commerçant yi nga xam ne Sandaga la ñu jugee lañu fi indi. Mu di nag ab marché boo xam ne dafa mucc ay boo ko xoolee, wante respecté wul benn yoon li nga xam ne moom moo di norme de sécurité yi le, ndax marché bi le ci biiram xat na lool.
Moom boo ko xoolee rek xam ne respecté wuñu normes yi, parce que marché bi fi mu nekk nii, boo seetee ni mu duggee ci biir ak ni mu kii ak ni mbedd yi demee, xam nga ne foofu bu fi catastrophe amoon moom maara day taali. Mën naa am balaa intervention am lu bari man fee yàqu, parce que gis nga ni yoon yi xate, gis nga aussi niñ ko liggéeyee, amul fenn foo xam ne mën nga fee am accès pour dugg ci biir ak lu boo yoroon tey oto pour nga dugg ci biir problème la.
Danoo nemmeeku nag fii ci Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo di commerçant yi nekk ci marché yu mag yi lee amuñu li nga xam ne moom la ñuy wax culture dem nag def li nga xam ne moom moo di assurance ngir bu catastrophe amee ñu mën a aar seen alal la.
Boo xoolee marché public yi, marché comme nga ne marché Thiaroye, marché Sandaga, marché Ocass à Touba, jafe na lool pour nga gis ñooñu ñu jël assurance. Ñi nga xam ne ñooy assuré ci ñoom, li ci ëpp mooy centres commerciaux yu bees yi nga xam ne moom lañ xewal. Ñooñu dinañ waxtaan ba trouver solution assurance bu adapté ak seen exploitation.
Moo ne de benn projet ñi nga xam ne ñoom ñoo di assureurs yi taxawal nañ ko ngir marché public yi, ñi nga xam ne ñoo bëgg ci assurance yi ñu defal leen ko. Projet boobu sax yàgg na lool ndax ëpp na lu mat 10 at.
Ñoom ci seen bopp bañu leen jël en charge. Assureurs yi xalaat nañu ba defar police d'assurance boo xam ne marché yooyu kese moo ko yitteel, marché yu mag yi, marché public yooyu.
Mais nag assurer li nga xam ne moom moo di commerçant yi nekk fii ci marché public yi li nag faaw balaa nga ko def nga taxawal ay conditions yu leer.
Assurance bu fekkee dafa jóg pour dem pour assurer benn risque, risque boobu dañuy fexe ba cerner ko, dañuy fexe ba encadrer ko, fexe ba mettre ko ci condition boo xam ne condition minimale mooy prévention.
Ma ngoog, ñu koy jaajëfal bu baax a baax Fatou Bintou Konté. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Aram Touré.